19eelu édition Ziar Sarsara fii ci Mauritanie. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen premier journal Ziar Sarsara édition 2023. Mbokk yi, bokk na ci la ci gën a fës, délégation bi jëwee fële ca Sénégal, départ kër Serigne Touba Khadim Rasoul te Touba Darou Manane, ànd ak nag ONG Ahlu Café. Daañu dikk ak ñoom ci délégation bi nga xam daañu dikk ak ñoom ci départ bi nga xam ne moom la ñu amalee foofu noonu ca Touba Darou Manane ak kaddu yi Cheikh Abdoulaye Dieye ci ndigalu soxna Maam Issa Mbacké. Buñ fa jógee nag, daañu yegg ba fa nga xam ne moom mooy Louga, li bërëb ba nga xam ne fa la mboolem daayira yi tase, amal fa benn nag ndaje boo xam ne ni ca la ñuy waajalee def benn caravane jubali fa li nga xam ne moom mooy Nouakchott. Commission ba nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di ab daayira boo xam ne ci njiital maire Samb di nga xam ne moom mooy dalal gan yi bawoo foofu noonu ci diwaanu Sénégal ak ci mboolem daayira yi, ñoom ñëpp daañu ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy wàccaay bi, naka lañ ko defee ba teeru gan yi lee. Mbokk yi, ba tey rek ci ziar Sarsara bi, am na li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu formalité yi. Ren nag ak daaw am na coppite gu baax a baax, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite convoi yi yombalal na leen lu bëri bëri par rapport ak li daan am ci at yi ñu weesu. Mbokk yi, ba tey rek fi nga xam ne moom moo nekk ci Mauritanie, waa kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy Jaysun ak waa Masalikul Jinaan, ñoom ñëpp daje nañ fas yéene ñëw nag fi nga xam ne moom mooy Mauritanie ci ziar Sarsara bi. Dañ ci dégg seen kàddu ñoom ñëpp ak ña nga xam ne ñoom ñoo bawoo fële ca Ndakaaru Njaay ca Masalikul Jinaan. Mbokk yi, ba tey rek ci wàllu édition bi nga xam ne moom mooy journal bi, li nga xam ne moom mooy ci fii ci Nouakchott, Serigne Sidi Mbacké Mourtada dalal na ñi nga xam ne ñoom ñooy délégation yi. Toll na ci lu mu ëpp 9 bus yoo xam ne ni ñu ngi bawoo fu ne ci Sénégal, waaye tamit ñoom ñëpp nag fas yéene jébbal seen bopp nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mbacké ngir mu ñu mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi. Daañu ci déglu Serigne Sidi ak mboolem délégation yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Ci biir Nouakchott ba tey rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy commission d'accueil bi, ñoom tamit nag waajal nañ lépp loo xam ne jëm na ci ziar Sarsara bi ren bi. Ñu fas yéene ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dalal fii ci Daaru Naim ci Mauritanie ci Nouakchott. Mbokk yi, comme ni leen koy waxoon ci bopp xibaar rek, fédération bi nga xam moom mooy Ahlu Café ci njiital soxna Maam Issa Mbacké déparé nan ca Touba Darou Manane ci ndigalu soxna Maam Issa. Ñu teewlu kaddu yi Serigne Abdoulaye Dieye, kaddu yi nga xam ne moom la ko soxna si dénk.
Bis bi ñu ci war a dugg, dugg nañ ci. Oto yu ndaw yi itam ñi ci war a dugg, dugg nañ ci. Ñu fas yéene nag départ fii ci Daaru Manaan, fas yéene nag dem fële ca Louga ngir daje ak convoi, ndax ren sëñ Sidi dafa joxe ndigal convoi yi jóge Sénégal yépp ñu mën a àndandoo. Moo tax incha Allah suñu demee Louga danañ fa daje ak ay convoi yu bari, ñu jóge Dakar, ñu jóge Thiès ak ñu jóge ci yeneen gox yi ba fële ca 50 Kër Moussa. Incha Allah suñu jógee Louga nag ba ndekki ba pare nag la ñu fas yéene incha Allahu la taala dem Nouakchott. Waaye balaa ñuy dugg Nouakchott nag faaw ñu jaar Rosso. Bu ñu demee Rosso nag, foofu la ñuy defee suñu ay formalité. Bu ñu defee formalité yi ba pare nag, délégation bi nga xam ne ñoo ñu war a gàttandu fa lañ leen di fekk, ñu ànd ak ñoom incha Allah ngir fas yéene wéyi Nouakchott. Noonu daal lañ ko. Soxna si waaw, moom ñëwul nag, waaye xelam mi ngi ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ne saa wu ma toogee ay quelques minutes rek dina ma woo, laaj ma mbooloo mi, laaj ma tam mbaa amuñ jafe-jafe, laaj ma tam mbaa yéen a ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, léegi nii bi may woo rek, li ma doon doyee mooy ndax départ ngeen wala départ gu leen. Ma ne ko suñuy départ incha Allah dinañ la woo. Kon nag nee na demul, mais xelam ma nga fa. Xam nañ ne xam nit ñëpp jàppale nañ ko ci li mu nekk. Ña fay teew tam jëmmam lañ fa teewee, xam na loolu. Biig bi ma demee ci moom di ko ziyaare, di ko tàggu, daf ne ma li ma jàpp daal mooy Sarsara yi ngeen daan def yëpp, Sarsara ren ji moo ci dàq. Sama ñàkk a teew du doon dara, ndax ña fa teew ñëpp samay jëmm lañ.
Gannaaw bu ñu jógee nag ca Touba Darou Manane, mbokk yi, xam ngeen ne waa Louga nag ñoom tamit nag at mu nekk ñoom ñooy dalal gan yi, ñoo xam ñu jógee Dakar wala jógee Touba ak mbooleem ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi te fas yéene jubali fa li nga xam ne moom mooy Nouakchott. Bu ñu yegsee Louga rek dañ fa daaw ab diir, bu ko defee daje fa ñoom ñëpp nag ñu mën a waajal def benn caravane. Waaye nag soxna si nga xam ne moom mooy maire Samb, at mu jot moom mooy dalal gan yi ci jëm ci bernde yi. Ñu déglu ko ci wàccaayu ren gi naka la ko dundee.
Di sant nag maam Issa Mbacke bu baax a baax, te xam ne xéewal yii sañu ma koo bañ, yéena ko moom, ndax sëñ Touba ma ko sas. Sañu ma koo bañ ji, sëñ Touba ma ko sas. Di sant nag maam Issa Mbacke bu baax.
Keroog ba ma bëggee ñu yëg ne fi la ñuy jaar, ne ma soxna Ndiaw fi la ñuy jaar jëm Sarsara, ma ne soxna Ndeye Diagne mi ñu bokkal daayira mu daayira ay Rahmati, nan ko jaayante, donte benn siwo soow la ak benn boolu laax, ñu dem yut leen ko. Ay booli laax la ñu doon indi fii ak ay syndicat soow, waaye sëdd day dem ba midi mu leen di naajeel. Mu ne soxna Ndiaw naa laax yi neex na lool, waaye dafay tardé liggéey bi. Ñu bu def ko ay xéewal yoo xam ne macha Allah.
Daaw fekkuma fi, waaye dama téléphone ñoom soxna Ndeye Diak, soxna Tola Kassé, soxna Ayda Thiam ñi ma àndal muy daayira Ahlu Rahmati bi, ñu taxawu ko indi xéewal yi. Ren jiit wax dëgg Yàlla noonu lañ ko taxawoo.
Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie, foo la ñu amalee formalité yi ngir mën a jéggi dem Nouakchott. Mbokk yi, xam ngeen ne édition bi ren bi nag commission bi waajal nañ ko bu baax a baax, waaye lu jëm ci ñaari réew yi ñoom ñëpp yombal nañ liggéey bi ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ci fas yéene jéggi ci jàmm ak salaam. Formalité yi lu ci ëpp nag am na ay soppiku ndax yombal nañ leen yenn ci ay taxes yoo xam ne ni daañu ko doon amal. Dañuy déglu ki nga xam ne moom mooy soxna Famalo jiite délégation bi nga xam ne moom moo jógee Dakar, ci turu soxna si lay waxee, waaye tamit ci turu Cheikh Abdoulaye Dieye.
Commission bi ñëw na, tabarkàlla, gisee nañoo gaa yi ba nga xam ni li fay bi xaw na woyof tuuti, xaw na woyof. Moulay Aydara mi ngi daw rek, bureau bu ne mi ngi fay dugg, mi ngi woo commandant yi, mi ngi woo yëpp. Ñoom xam nañu ren bi ñu ñëwee formalité dafa gaaw, ndax li ñu daan laaj carte d'identité yi di xool niñ di yi, mais yooyu defuñu ko. Dañu leen jox liste, ñu dóor ci cachet ni leen dem la, ñi waa Sarsara lañu, ñu jéggi. Fay nañu ba pare, léegi dañuy xewlu, bu ñu xewlu rek ba pare ila Nouakchott.
Incha Allah.
Dem dallu ji.
Ñoo ngi d'abord masaloo ñëpp ñi fi ñëw, parce que vraiment xam na ni yoon bi metti na, mais jël nañu ay jumtukaay yoo xam ne dina weefal nit ñi ci fànnu dal gi ak ci fànnu organisation bi au niveau de l'administration. Am na am yomb yombal li ñuy defal, parce que amoon na ay jafe-jafe ci traversée bi, mais léegi alhamdulilah ratax na. Ñoo ngi ñaan Yàlla at bu ne mu gën a woyof.
Waa kuréel Jaysun ñoom nag di kuréel boo xam ne ni ñu nga bawoo ca Dakar nag ci Masalikul Jinaan, waaye nag ñoom nag dañoo ànd ak ñi nga xam ne moom mooy ONG Ahlu Café, nekk ci wetu soxna si ak soxna Maam Famalo. Ñoom ñëpp fas yéene jàppale, waaye tamit ngir tàbbi ci liggéey bi nga xam ne moom mooy ziar Sarsara bi édition 2023 bi. Ñu déglu rek ki nga xam ne moom mooy Serigne Makhtar Dieng, ren seen waajtaay bi ak lan ñu fas yéene def ci biir Mauritanie.
Suñu programme mooy dañuy dem Serigne Sidi waxtu bi bu ñu eggee Nouakchott, dañuy dem mu ñaanal ñu tàmbali liggéey bi. Am na étape yi ñuy def foofu nag, daanaka le deux yaakaar naa am na ci étape bi ñu fay def. Le premier nag yaakaar naa mooy màggal Sarsara. Loolu nag ñun guddi àjjuma bi kuréel jëy suñu ngeen seen nii bu ñu demee foofu dañuy fanaan jàng ba bët set. Bi ñu xëyee guddi àjjuma bi ñu def guddi àjjuma bi dem daal di dem Marta Moulana, ndax sëriñ bi ren dafa bëgg kuréel jëy sun bi dem Marta Moulana. Kon noonu mooy suñu programme incha Allah. Samedi nag ñu dem ci salle de conférence daal di ñibbi si Ndakaaru.
Mbokk yi, xam ngeen ne nag ziar Sarsara mbokki taalibe yu bëri ñoom ñoo ciy ñëw. Ren nag la ciy soppeeku lu bees, benn mbokkum taalibe bu bawoo ba Casamance, moom tamit bokk ci ñi nga xam ne maanaam danoo fas yéene ñëw dem ci bërëb bu sell boobu di seen ñëw bu njëkk. Am mbégte lañ ci jëlee. Ñu teewlu ki nga xam ne moom mooy Aliou Akim Djiba, moom nag di benn ci taalibe yi Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Casamance. Mbégte mi ko indi ba mu ba fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi ci ziar Sarsara bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mortala Kane.
Ren dama am yéene ma dem tamit ma xam fan mooy Sarsara, ma gis foofu kéemaan Serigne Touba. Loolu war sama tànk. Bégg na, kontaan na, sawar na lool, parce que musuma dem Sarsara. Loolu donc lu ma gis mbooloo yi rek, sant na Yàlla, sant na Serigne Touba. Bu soobee Yàlla maa ngi def ñoom ñëpp ay message. Bu soobee Yàlla déwén du nekk man kese la, incha Allah suñu daayira bi dina am délégation yoo xam ne dañu bokk si soxna Fama Lo ñu dem ziyaare Sarsara. Njoome mani kontaani di télévision ya ngara ña wuli koke manu tiplo fala fati Mauritanie wuli koko tate manu jegenore pour be jaay be ziyaare ti Sarsara.
Mbokk yi, yegsi nañ ci Nouakchott, délégation bi nga xam ne ñoom ñoo bawoo fële ca Touba, Dakar, waaye tamit nag ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, yegsi nañ ci kanamu Serigne Sidi Mbacké Mourtada. Bi mu dikkee nag dalal na mbokki taalibe yi, waaye dalal na ñëpp ñi nga xam ne maanaam ñoo ñëw fas yéene tàbbi ci liggéey bi. Ñu teewlu rek ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdoulaye Dieye ci turu nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Kara. Moom nag mu yëkkati ay kaddu, kaddu yu mbégte ak kaddu yu cant, jëmale ko ci bés bi nga xam ne moom mooy am fii ci Nouakchott, ci teeru bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke teeru na ko. Ñu teglu Serigne Modou Kara moom Serigne Modou Fatou Khary ci turu Soxna Maam Issa Mbacke.
Mbooloo mi xajuñ ci biir saal bi, waaye seen xol xaj na fi. Waaye ñoom ñëpp Mbàkke ñu ngi lay ziar di la ndokkeele ci 19e édition bi nga xam ne moom lañ tudde Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla dogal na tam njabootu Serigne Fallou ñu ngi ci yoon di wàcc, fas yéene ñëw suba incha allahu taala. Ñoom itam li ñu waroon lépp ci yombalal leen yoon bi, liñ ci man lépp def nañ ko. Kon nag li nga doon ñaan sa maam dafa mel ni am na, ndax sun borom subhaanahu wa taala dogal na ñun ñëpp ñoo àndandoo ndékkee Louga, jógeendoo Louga, def benn convoi ba ñëw Rosso, añandoo fa, bañ noppee tam ñoo départandoo ba dañu agsi ci kër gi. Wax dëgg Yàlla amuñ tam benn jafe-jafe, yoon wi lépp jàppandi na.
Ñu ànd itam ak sunu mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu presse bi, ñoom itam ñuy ay jàmbaar, nga xam ne ay organes yu wuute ñëw nañu di couvrir événement bi, fas yéene ko ànd ak yéen ci tàmbali ba ci jeexital.
Soxna Aïda Dem bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tamit ci délégation bi, moom tamit teewaayam fii ci Nouakchott ci kanam sëñ Sidi mbégte mu yaatu la ci leen, ndax ñoom nag bokk na ci ñi nga xam ne maanaam saa su ne ñi ngi ko doon waajal ngir fas yéene ñëw seewee bés bi li nga xam ne nii wooteeb Serigne Sidi la, waaye ñu tuddee ko Serigne Fallou. Ñu déglu soxna Aïda Dem ci micro Cheikh Samb.
Ñun nu ñu waajee, dañu waaj ànd ak soxna Aïda Dem, jëwrinu Maam Jaara Masaalikul Jinaan. Ñu waaj ko nag ànd ak suñu jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay ak suñu yaay Adja Gamou Diop, suñu jëwrin. Ñëw fii nag ci Sarsara, waaj ko nag, xam ni Sëñ Touba bi mu ñëw fii metti woon na. Ñu waaj nag bëgg fu Sëñ Touba nekkoon rek ñu wàcc fa siyaar ko, ndax ñun murid loolu rek la ñu xam te loolu la ñu baaxoo. Tubaarkàlla, ba ñu déparé Masaalikul Jinaan ba bi ñuy egsi biir Mauritanie, dara manqué wul, xiifuñu, maruñu, yëguñu métit bi, yëguñu coono bi. Di sant Yàlla bam ñu boolee ku baax, ñu ànd ak ku baax, ñëw di seet si ku baax. Gën a soññaa taalibe murid ñu takkuwaat, ndax suñu jàmbaar ji Sëriñ Touba ñun mënuñu ko fay. Di ñaan Yàlla daal lépp lu fi nit indi rek muy wéy di, Yàlla na ko sama borom faj, muy njàqare Yàlla na ko sama borom faj, indi ñu xéewal, ñoddi ñu ko te saare ko nag ci réewum Sénégal gépp, te indi jàmm nag Sénégal ga ñu bàyyi ko di suñu réew ma ñu bàyyi ko ñëw fii. Yàlla ñu fa dégg jàmm, fekk fa jàmm ci barke borom Touba. Delluwaat nag, egsi nañ ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te kenn ku ne dellu sa njaboot, te kenn ku ne loo fi ñaan rek Yàlla na ko sëñ Touba nangu.
Mbokk yi, Serigne Sidi Mbacke nag moom mooy tëj jotaay bi. Bu ko defee nag mu daal di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw, yegg si nañ ci jàmm ak salaam, waaye nag mi ngi leen di dalal ci jàmm ne fii seen kër la. Ñoom ñëpp ñu fas yéene soobu ci liggéey bi ngir mën a yaatal li nga xam ne moom mooy liggéeyub Serigne Touba fii ci Sarsara. Ñu teewlu kàddu Serigne Sidi Mbacke Mourtada.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nee na ñoo nekk ci ginnaaw sang yu tedd yi. Nee na soxna maam Isat. Nee na fii moom barabam la. Nee na te liggéey bi itam soxna maam Isa daf koo àndeek ñoom fu yàgg. Ba tey nag mu indi ko fu sori. Nee na délégation yi sax lim bi moom daanaka mën nañ ne ñëpp rek, ndax ñëpp a teew. Waaye nee na jar na ko bu baax nag. Nee na tànk yi nga xam ne yëpp jéggi nañ ko te tara taxul ñu jéggi ko lu may waxam ji mu wax ne inna allazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daari ne aw saara, lu ko jar la. Nee na kon nag ñun ñëpp dañuy maase tàbbi ci wax jooju rek. Nee na nag loolu jar na jóge fu ne di ñëw. Nee na muy wax soxna si at mu ne rek. Nee na yéen a ñu gañe. Ndax ñoom fi ñuy jógee dem Sarsara, ñun fi ñuy jógee jot Sarsara moo ko gën a sori. Te dañoo wax ne ku jóg jëm ci ak jaamu Yàlla, bépp jéego boo jéggi rek ak jaamu Yàlla la. Kon nag nee na li muy wax bokki taalibaam yi rek, ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan. Jóge ngeen ci seeni kër, waaye yegg si ngeen dem ci seen kër. Kon nee na daal mi ngi wax gan ñi nañ dal ak jàmm.
Mbokk yi, bi caravane bi di yegsi fii ci Daaru Naim ci Nouakchott nag, ay sarxolle la ñu teeroo caravane bi nga xam ne Serigne Modou Kara ak Soxna Ndeye Sey ñoo ko ñëw ci turu Soxna Maam Issa Mbacke, ñëw kër Serigne Sabara Fall. Gis ngeen ambiance bi noonu ñuy dund, mbégte mu yaatu lañ ci jëlee, ndax ñoom ñëpp vraiment kontaan nañ bu baax a baax ne lii kat dañu ko namoon, dañu namoon mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jugee Touba at mu jot di dal ak ñoom. Ñu gis ngeen noonu. Kon nag mbokk yi, lii nag moom moo fi xew fii ci Mauritanie. Mbokk yi, ci kàddu gi Sidi Diakhaté, ci caméra bi El Hadj Fallou Ndoye, ci réalisation bi seen Cheikh Samb. Beneen édition journal Ziar Sarsara édition 2023.